Jërëjëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi, jërëjëf Yacine, ah, jërë ngeen jëf ci déglu bi ngeen di déglu seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Passepartout ak Mamadou Mohamed Ndiaye, sama waa ji, mon meilleur ami Mamadou Mohamed Ndiaye, l'homme qui m'a fait du teranga. Yàlla na sa jàmm yàgg. Noo def?
Jërëjëf Ababacar, jërëjëf. Maa ngi lay nuyu bu baax, ah, maa ngi lay sant, maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal, di la wax ne waa Sénégal am na yóbbante bu ñu ma yóbbante, luñ ne naa la ko laaj.
Man mi?
Waaw, ndax dafa jaxasoo seen xel yi. Ñaar la sax, ñaar. Bi ci njëkk, nee nañ ma naa la laaj ndax li nga defoon le 14 février fële ca King Fahd Palace dana am ren am déet.
Ndiaye, da nga ma ko laaj ci biti bu barki démb.
Waaw, déet, tontu rek kay.
Ma tontu la ci.
Dana am.
Day amaat.
Incha Allah.
Le 17 février lay am.
Nga koy def bi yoon.
Waaw, mais laaj yi mën naa yem foofu ndax waaw.
Waaye beneen laaj bi mooy ndax billet daaw yi
Moom laa lay
ndax billet daaw yi mën naa dugg ren wala, parce que am na ñoo xam dañoo garder seen billet daaw ba léegi.
Ndiaye.
Da jamono neexul.
Ndax Ndiaye, bi nga ñëwee daaw bay génn di ñibbi ci nga ma ne sama billet ngi nii ma téye. At yëpp bu may ñëwaat sama billet laa indiwaat mu duggaat.
Ah, day na waar de, ma ne ko day na waar de.
Amaat na ren. Vendredi même vendredi, xam nga ñun vendredi dañ ko xasa moom rek te duñ ko bëgg a bàyyi. Parce que les samedi li am ci programme Ndiaye yëpp day xaw a bëri, te ñun comme dañuy woo nit ñi, kaay leen ñu kaf, kaay leen ñu ree, ngay ree tey reer. Donc ñu def ko vendredi le 17 février. Nga ci woowaat ñëpp ñu ñëw jàpp ci, ñu toog waxtaan, soirée de gala, dîner de gala en amoureux.
Mais dañuy jënd billet moom.
Waaw, billet moom Ndiaye, ba pare billet yi sax cette année waaw.
Mu ne cette année.
Dafa yokk.
Ah déet nag, déet nag Camara nag, sañoo loolu nag. Ah, incha Allah, waaw, nañ ci yegg ak jàmm rek.
Yow moom sama xarit nga, lu ma nekk yaa ngi ci.
Nañ ci yegg ak jàmm rek. Xëy na maa ngi ci natt boo xam su ma ko teggee danaa mën a.
Yaag Pape Cheikh, yaag Pape Cheikh daaw moom dama bii moom ren dama leen teel a woo moom. Ngeen teel a jël seen.
Yàlla baax na.
Mais maa ngi ziar baax sama Jaajëf.
Delloo naa la ziar baax, Ababacar. Jërëjëf waay.
Jaajëf waay.
Pass.
Pass.
Yeah, bonjour monsieur Ndiaye, bonjour monsieur Camara, bonjour chers amis auditeurs et internautes. Di leen ziar, di leen nuyu, di leen kontaane bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm.
Parce que da ngaa fay say bor yëpp.
Yàlla tere.
À l'aise bi nga nekk nii di nuyu nii en France.
Seetlu nga loolu. Boo teelee fay say bor.
Waaw, non, xam nga le problème mooy lan? Da ngay boole gëm Yàlla. Mois boo xam ne 3 3 lay compter, coefficient bi 3 la, mënoo koo xëcc ba mu dem, da nga ciy ànd ak gëm Yàlla, ànd ak moom dem.
Waaye dafa ñu doon ni ci Pro Max bi lañ nekk nii ñu ne. Ñu ne Janvier jeex na bu yàgg, janvier Pro Max bi la ñuy dund nii.
Ma ngoog.
Janvier 45 jours il faut mu nekk ko moom.
45 jours, 90, 3 fois 3 la.
Yàlla baax na.
Janvier bi daa gudd de.
Yo Ndiaye, janvier du jeex. Janvier tey ñu ngi ci la kañ?
C'est le 5.
Bu doon yeneen mois yi la, janvier day jeex bu yàgg. Tey la, non, tey la nag.
C'est le 5.
Janvier.
Waaw.
Non, tey le 19.
Waaye di dama tiit, waaye kon janvier mën na yéexee di gën a tey la 5.
Waa jeex na, doy na waar.
Premier janvier ba tey.
Yow kañ nga fi doogoon 31 décembre?
Moom laa lay wax.
Matul ay 2 mois yi.
Barki Yàlla.
Waaw, jeex na.
Dafay janvier gudd na. Ndiaye, nañ dem ci partenaire yi.
Gërëm leen ñoom partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, doore ak le smartphone fiable moo di Mi One, marque téléphone bi nga xamante ne ji du doonatu lu ñuy présenté ci réew mi. Li waa réew mi bëgg ci téléphone, muy baax, muy garantie, muy yomb, muy rafet, loolu la téléphone yu Mi One yi dajale ay gamme yu bari te wuute ci ay njëkk yu yomb. Ñu nekk ci promotion Mi One indi tablette également, tablette yu baax, tablette yoo xamante ne ji ngay professionnel, tablette boo xam ne boo bëggee pour sa doom am tablette bu mu mën di fowe, dama leen di conseiller tablette yu Mi One yi. Bëri na ci ay gamme, yomb na te garantie na. Revendeur téléphone bu ngeen dem ci réew mi, laaj leen ko téléphone wala tablette Mi One, mais également na ngeen ko laaj garantie bi, ndax tablette yi ak téléphone Mi One yi dañ leen garantie 12 mois. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, nekk ba léegi ci seen promotion bi ñuy def 40, moins de 40 % ci prix lunettes yi, accessoire lunettes yi ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yëpp, ngir kenn bañ amati ci réew mi problème mu lunette, moo xam lunette médicale la wala ay lunette fashion wala accessoire lunette, loo ci bëgg rek, boo demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, sa aajo dina faju. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, ñoom borom gaamu vite fait bi, ñoom it di partenaire ci xalaas. Waa réew mi di leen sant, ñu leen di gërëm ñun, ndax li nit ñi di soxla ngir seen dundu neex, ñoom dañu ko indi lépp nag ci gaamu vite fait bi. Moo la tàqale ak ay weñ, tàqale la ak ay yoo, di la indil xet gu neex. Ñu indi nag cuuraay bu efficace te neex, tudde ko cuuraay vite fait aaw ñaareel ñetteel. Ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère. Jeexale ak beneen partenaire bu am solo, Champion ci wàllu sanitaire, champion ci wàllu tuyauterie, champion ci wàllu motopompe, muy Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Boo demee ci www.ccps.sn, di nga fa gis waa CCPS, bagage yu baax yu ñu indi ci réew mi, seen ay njëg, mais également seen place yi fan la ñu nekk ci réew mi, ngir ñiy tabax, ngir ñu yor ay tool, ñi nga xamante ne ji dañu bëgg ay matériel sanitaire, accessoire yu baax a baax, nañu dem ci Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Seen xol dina sedd, Ababacar.
Ndiaye, da nga am xalaas gu gaaw wala?
Kii mook Motin lan la ko ñeenteel yi def?
Ah, lan mooy problème bi?
Mohamed Ndiaye, depuis vite fait ba léegi, cuuraay yi muy wax ba léegi, mosoo dégg mu wax ba ci ba egg ci ñeent bi.
Passe loo gis ci àdduna étape la. Am na un, am na deux, am na trois, mais nan patienté. Est-ce que fi ñu toll nii ñiy takk jabar da ngaa gis keneen ku takkati quatre?
Quatre ci lañ bokk.
Deux gars yi, man gisatuma ko romb deux de.
Waaw, nga dëgg.
Gars yi wàññi nañ ko de, gars yi wàññi nañ ko ba deux de.
Wax nga dëgg dëgg.
Ñi ngay dégg ñëpp ñu naan awa ñaareel nga dégg de.
Yaakaar
Ñetteel sax gëj naa ko dégg.
Ñu baal ma de, ñeenteel yi, mais fi ne ñeenteel yi ñooy takke nag.
Gars yi passe, dama lay wax ñaari affaire de.
Non, aaw moom mën nga koo gis nga dugg ci.
Waaw.
Jamono dox ba nga am yoo war a réajuster.
Nga làqate.
Nga wut ñaareel.
Mënta ñàkk.
Dem lonk ci beneen xale bu jigéen, muy ñett.
Ñetteel.
Waaye ñeenteel moom, koo dégg mu ne la ñeenteel laa rek, moo takk jëkkër ji.
Ñetteel moom ma ne Loolu sax gëj naa ko dégg.
Ñu ci bëri bokk, ñu ci bëri bokk.
Ndiaye, tey di nga yéen coow de.
Ñetteel.
Yaa ngi dugg ci loo xamul de.
Ah, sama xalaat Billaay, sama xalaat laa joxe.
Non, maa ngi laaj sa internet yi, nañ ma wax ndax gëj ñoo gis ñoom nit ku ñu takk troisième femme. Gars yi léegi ci deux rek lañ yem de.
Gaa nga takk ba léegi abaa.
Troisième.
Troisième.
Ba quatre ba tegoo bant.
Tegoo bantay lan?
Mooy la.
Tegoo bant, nga am quatre, bëgg a wut beneen jabar.
Nga teg.
Nga puluf génne kenn, dugal keneen.
Laan.
Am na.
Yëfi bandi de mooy.
Eh.
Narko de.
Loolu am na de.
Kooku narcotrafiquant.
Da ngay puluf.
Puluf kenn génn.
Kenn génn, rocc kenn, dugal kenn.
Loolu moom nekkatul ay affaire de sentiment quand même. Xool ngay puluf.
Boo demee ba toll ci yenn kii takk ñeent jabar nag, dootul mbëggeel nag.
Luy loolu?
Maa la wax li.
Yow yaa ngi accusé ñi yor ay ñeent jabar de.
Dinaa fi génnaat. Njaay na ma damay xëy di jël dara, fekk jëlu ma dara. Li ma wax loolu moo am. Gars bu ñu yoree ñeent bëgg a takk beneen, soit dañuy takk takk suuf wala ñu tegoo bant.
Mais ma laaj Ndiaye, mais ma laaj Ndiaye, parce que mënuma ko laaj ci ay soxna, parce que mosuma gis Ndiaye fu mu amee ñaari soxna ak trois soxna, mais mën naa ko laaj Ndiaye, temps bi ngay nekk jeune di am ay quatre gel, cinq gel, par sentiment la woon wala par lan la woon?
Kan?
Nañ dem ci caamaan bi.
Yaa ngi may bëgg a dugal nag.
Yow nga xam ne Njaay daara ja la xamoon. Da Njaay daara njur la yaroo.
Nañ dem paas.
Wuy ma fi ñu nekkoon démb, Njaay.
Bala ñu fay dem.
Day tontu de.
Maam lu ma la leeralal.
Waaw.
Am na benn vidéo bu gars yi di dugal ci réseaux sociaux yi di wax ne dafa am benn surveillant bu nekk lycée Limamoulaye bu ay xale, ay élèves song di ko sànni xeer. Dañuy jaawale. Benn mooy dub surveillant. Vigile la. Benn ñaareel ba mooy nekkul lycée Limamoulaye, mais cours privé académie Limamoulaye la nekk. Ci information yi ñuy jot. Vigile bi li tax mooy élèves u Limamoulaye yi dafa am lu leen metti, élèves yu lycée Limamoulaye. Su ma jumul, seen benn miir, xaw ma seen buntu daal, moo daanu ci lycée ba. Loolu metti leen, ñu di ko ñaxtu, génn di génnee élèves yi nekk aux alentours, ci école yi nekk aux alentours. Bi ñu demee nag ba yegg ci académie Limamoulaye, bëgg a dugg génne élèves yi, vigile bi taxaw interposé wu, di jàppanteeg ñoom, jël yat di leen dàq, booy sànni ko xeer.
D'accord.
Loolu moo am, mais du ab surveillant. Xam nga ne surveillant moom du yegg ak foofu ak élèves yi, gàddu yat di toppanteeg ñoom ci mbedd yi. Te it du lycée Limamoulaye aussi.
Ok.
Ñu leeral ko.
Pour mu leer.
Fu ñu jëm?
Loolu leer na. Fi ñu doon kii démb ci benn mi nekk Maroc bu ñu jàpp.
Waaw, te tëj ko 7 at.
Moo ko waaw.
Ndax ay accusation yu mu ne defu ko.
Waaw, ci xibaar te ne wàññi nañ ko ba 5 at. Li ma mujjee jot démb.
Peine bi.
Waaw.
Ba tey metti na.
Benn sax daa metti.
Ci innocent.
Ci li ñu wax.
Abaa, yow mës ngaa taxaw jàkkaarloog juge mu naan la décliner votre identité?
Auzu billahi mina seytaan rajim.
Yow déjà xam naa ne boo ko defoon moom dër ga day gën a yokk.
Du ma wax.
Loolu moom daf maa leer ni midi.
Man moo laay génne.
Salle bi ne tekk.
Ndiaye, man homme de tenue laa gën a ragal, waxuma la ak ay dem tribunal.
Abaa, loolu jar nay xalaat de.
Ndiaye, Tribunal benn laa ci mës a fekkee, seetaani cas bi critique, le juge taxaw ne silence dans la salle, gars yi bañ a noppi. Mu yuuxuwaat ko silence dans la salle, gars yi bañ a noppi. Mu ne silence, ku noppiwul lu xew xamal ni yaa ko teg sa bopp. Paa bi bi ñuy toog bi juge bi naan silence ba ñuy toog ba salle bi ne tekk, le téléphone paa bi sonné. Juge bi 3 mois la ko fëgg, 3 mois. Kii xool boobu laa gëj tribunal.
Ci Box ba lañ lay yóbbu.
3 mois ci ku seetaan si woon, 3 mois sa téléphone sonné.
Imaginel nag nga am problème ak justice.
Soit ñu jëlee la kaso indi nga war a taxaw ci kanamu juge, wala nga jugee sa kër war a taxaw ci kanamu juge te xamoo foo yendu, jàkkaarloog ñoom ñu naan la décliner votre identité. Aba Yàlla ñu Yàlla musal ci yoon.
Amiin.
Yoon. Am lante ak yoon bokk, Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Nga war a wax yaay kan.
Waaye loolu ci gën a tuuti.
War a wax loo def.
Te problème bi mooy làmmiñ wu rëy yeggu fa de. Comme laaj la ngay tontu jëmale bu kenn xamul, doy na loolu rek lañ la laaj, yamal foofu.
Doo yeggale.
Nga ne tekk. Yow da ngay dem ba yow argument yi nga indi woon pour joxe ko sax da ngay jaxasoo. Liñ bëgg ngay tontu, fañ la yem loo ngay yem, ci lañ la laaj ngay wax. Ah non, waaw, Yàlla ñu Yàlla defal sutur. Am na yoo xam ne moom Yàlla na ump doomu aadama. Ñu dem. Yaa ngi woon ci peine bi ñu wàññi ba 5 ans.
Jakite waaw léegi.
Tumba fi ñu ko yem loolu la yem nga uti nag Tumba.
Tumba day xaabaabal. Tumba.
Moussa Daris ak ñëpp fi ñu leen yem la ñuy yem.
Tumba day xaaraat de.
Ayca.
Ñu déglu waa ji.
Waaw, sama benn xarit nag moo fi am problème, Mohamed Cheikh Seck, ñun ñu gën ko xam ci turu benn. Moom nag mooy dëkk Thiès. Problème bi mu fi am mooy dafa am ak problème benn Sénégalais boo xamante ne caamaan la, mooy ñuy yóbbuwaate Europe, si loolu lay liggéey. Sëgam nag sama copain moom médecin la, hôpital Assane II bu nekk Layun fa la nekk benn, mais ñëpp nag benn lañ ko gën a xamee, benn Seck. Sëgam nag day liggéey si wàllum transfert xaalis. Ah, mook caamaan boobu noonu, sénégalais boobu noonu dañ doon liggéey, parce que moom caamaan bi yóbbante xaalis Sénégal da koy jox xaalis bu bari, ay valeur 500 000, ay valeur 1 million, ay valeur 300 000, ça dépend daal pour mu yóbbante ko Sénégal daal. Xam nga ku lay jox valeur yu toll noonu, bu la nee yónneel ma 2000 dirham, moo ngi tolloog 120 000 CFA. Fekk dañoo jàpp ay passager am, ay client am, sandi leen Agadir. Léegi nag mu ne benn dama bëgg nga envoyé ma sama client parce que dama génn, dama bëgg nga envoyé ma sama client yi 2000 dirham parce que dañoo war a ñëwaat nii, dañ leen a sandi. Benn ko ainsi ni posé gu ma, mais su ma posé dans une heure de temps, su may dem naa ne café dinaa leen ko envoyé, dinaa dem moo fakas envoyé leen. Benn dem envoyé leen ko, ba mu demee envoyé leen ko, gaan bi ne ko dans 2 jours. Benn toog presque 10 jours gisul waa ji. Sëgam moom dafa war a chargé waat compte Orange Money mag Wave am, mu dem si waa ji woo ko ne ko yow man dama war a chargé sama Wave quoi, est dama soxla xaalis bi. Waa ji ne ko da ngay def ndànk ba ma am, ainsi amaguma, dama bëri peleña, su ma heure bu ma amee laa lay fay. Benn dem këram, jubali këram direct, ne ko ni nga waxee ak man waroo ko waxee ak man. Mu ne ko noonu laa mën a waxee ak yow, waaw, ba keroog may am. Benn saisir ñaari téléphone iPhone am, dem kër ga, waa ji jubali direct police, ne booy bi caamaan la, daf ko yoreel xaalisam ba pare saisir ay téléphone am, affaire yeeg yooyu noonu. Police ñoom si yooyu rek lañ yaa xam. Police marocain bi ñëw embarqué këram, nangu téléphone am yeeg yëpp, xam nga, ñëw oo waa ji, ñu teeku fa presque tee nañ ko lu tollu 3 mois di def enquête affaire yooyu noonu. Xam nga, waa ji gën koo dugal nag, gën a foncé. Benn ba mu ñëwee moom mu ne moom liggéeyu si caamaan, hôpital lay liggéey. Gars yi dem hôpital def enquête lépp, xam ne moom hôpital lay liggéey, mais sëgam amul taxawu. Waa ji dugal benn moom ñu àtte ko, tëj ko 7 ans. Waa ji koo xamante ne moom lañ dugal, moom moo dugal benn, moom tamit Yàlla def natt bi ëlbatiwaat si ko, moom tëj ko 3 ans, parce que benn daf ne ko moom mii mooy caawmaan. Waaw, oo ay passager mi ñëw ne kii mooy caawmaan bi, mais ñoom ñu àtte benn ne benn moom 7 ans lay tëdd. Xam nga, jël nañ avocat, def nañ lépp, lépp lu ñu xam ñoo ngi koy def. Man maa ngi ni 2 semaines Yàlla liggéeyuma, maa ngi nekk si affaire bi, fu ma xam lu ma xam lu ne maa ngi koy def. Waaw, lu ñu bëgg nag autorité sénégalais yi jàppale ñu ngir Yàlla ak yeneen. Waaw, amul daray caaxaan, doxul si daray caaxaan. Bëri na fi ñoo xam ne ñoo ngi nekk en légal, mais mooy loolu noonu. Nañu état bi taxawu ngir Yàlla ak yeneen bi. Imaginer ku ndeyam ak baayam yaakaar ñu nar ko dóor 7 ans prison.
Man de la ma leen waxoon rek lay laajaat. Mooy ndax li ñu wax ne loolu lañ ko jàppee, loolu lañ ko jàppee.
Waaw, bon, am nañ ñu ñuy informé ci suuf nag. Ci lu ñu wax nee nañu da doon liggéey ak waa ji. Parce que waa ji clandestin bu doon jógee fii nii pour ñëw foofu, xaalis bi ñu yónnee moom lañ koy yónnee.
Waaye léegi est-ce que système boobu noonu légal na ci réew ma déjà?
Système yónnee xaalis bi.
Waaw, anam yi ñu ko doon yónnente. Wóoruma de, parce que man su ma sañoon benn doomu Sénégal du am problème fenn fu mu nekk. Donc moom fa mën di nekk, mu tooñ ak nu tooñ ko, sama ñaan, sama yéene mooy ñu bàyyi ko mu dellu ci mbokkam. Mais pour wax ci pour ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy dégg aussi mu mën a leer seen xel. Ndax système bi mu doon utiliser pour di def ay transfert d'argent, ndax système bu légal la woon benn? Bu fekkente ne du bu légal, est-ce que bokkul ci charge yi pesé contre moom? Ñaareel ba mooy fond du dossier, ndax lii ñu wax ni rek waa ji ñëw na, jàpp nañ ko, mu accuser ko, ñu tëj ko, ndax loolu rek mooy fond du dossier bi? Xam nga loolu aussi ay laaj la, parce que 5 at duy caaxaan.
Parce que dañuy jël ay téléphone am aussi vérifier.
Liberté am pendant 5 at. Ah, ki koy defar naa jóggi fu dëgër de.
Clandestin, xam nga ñu jógee fii nii di dem, daa am fu ñuy déposer seen xaalis, daa am fu ñu koy yónnee. Moom numéro benn la leen doon jox. Ci lañ koy dugal. Est-ce que benn da ci daan am commission wala daan ci woon am commission aussi? Gars yi nee nañu da si daan am commission.
Ci li ñu wax, yónnee xaalis bi nag ak échange bi, ndax loolu tamit lu légal la? Parce que loolu d'abord gars yi marché noir dañ ko tuddee. Mooy comme ñu nekk Libye wala ñu nekk Maroc, nga xam seen xaalis du génn. Danga may joxeel fii temps, ma joxee la kële temps.
Mu joxal la ko fële.
Mu joxee la ko fële, waaw. Est-ce que lu légal wala illégal la nag moom, bon, wóoruma.
Parce que je pense que dañu koy xeex. Parce que su ma juumul, même terroristes yi sax seeni transaction noonu lañ koy doxalee.
Man nga
Parce que am na réew yu voilà comme ay Syrie, ay yooyu dañ leen a coupé moom du reste du monde.
Mënul aw ci yoon. Parce que bu aw ci yoon rek day am traçabilité.
Léegi nag pour ñu mën di jëflante ci système boobu la ñuy utiliser.
Waaw.
Et su ma juumul dañ koy bañ.
Parce que boo nekkee à l'extérieur, am na yenn somme yoo xam ne mënoo ko yónnee fii en un coup.
Waaw.
Soit dañ koy dagg, boo insister ñu bloqué sa compte. Donc daal.
Nañ ko jàppale daal.
Waaw, nañ ko dimbale, taxawu ko d'abord.
jàppale et puis Voilà.
Waaw Ndiaye, yow démb ñu ngi woon ci élément wu waa jooju, borom doom ji. Léegi nag tey naa la indi ñaari élément yoo xamante ni ki njëkk ki moom nee na daa ëmbal gelam moom. Papay ndaw si xam ko, yaaya ndaw si xam ko, xam ni ñaar ñii dañoo nekk. Waa ji tooñ ndaw si ba nangu ne ëmbal na ko. Ndaw si ëmb. Xam naa dem ba ci biir gis keneen koo xamante ni situation moo gën a tane, ndaw si buux kooku ëmb bi.
Transfert de compétence.
Merci beaucoup. Kooku ñëw ñaan si ndaw si ci kaw ëmb bi. Ñu may ko ndaw si ci kaw ëmb bi.
Te ëmb baa ngi feeñ.
Mu takk ndaw si ci kaw ëmb bi. Ndaw si wasin ci kaw ëmb bi.
Déedéet, ndaw si ki mu tëdd ci kaw ëmb.
D'accord, ndaw si wasin.
Wasin, voilà.
Ñu kon nii dund, waaye ba léegi ndaw saa ñëw ci waa ji naan ko doom ji sa doom la.
Ci kan?
Kiñ ko may wala ki moom doom ji?
Fi mu jëlee transfert bi, ki moom doom ji.
Waaw, léegi xanaa ki takk ndaw si moom, bi mu koy takk xamul woon ne ndaw si daa tolloon diggante.
Ndaw si daa ñëw jox ko boppam.
Balaa affaire bi di siiw.
Waaw.
Balaa muy feeñ.
Waajur yi xamuñu ne daa ëmb, ñu pëf ko takk.
Ah, waa ji xam, waajur yi xamuñu ko woon.
Xamuñu ko woon.
Parce
Te nee nañu dañoo sëy 6 mois, ndaw sa wasin, gars yi naan nu mu mën demee, nu mu nekkee noonu, ñu naan ay nu ñu koy waxatee.
Ëmb précoce la.
Prématuré.
Ëmb prématuré, waaw.
Da nga koy déglu de.
Ñu déglu kay.
Ñu dem.
Dama doon génn benn xale bu jigéen, am nañ presque 4 ans. Papam xam na ma bu baax, yaayam xam na ma bu baax. D'ailleurs papam homme de loi la sax quoi, benn policier la. Yaayam aussi ba bëgg ma lool sax, mooy génn xale bi. Bon, femme bi doon sëy fële Mbour, après mu tàggu ak jëkkër, mu ñëw fi Dakar. Bi mu ñëwee Dakar ci papam, tout chose comme ça, ñu bokk benn kër franchement. Mais papam xam na, même yaayam sax xam na ne sama xarit la, ñooy ànd, de choses comme ça. Benn affaire dox sama diggante moom, ëmb feeñ ci. Bu ëmb feeñee, bon, wax dëgg Yàlla ñëw na ba wax ma, mu ne ma: "Ah, man de wax dëgg Yàlla yaa ma ëmbal." Ma ne ko: "Ah." Ma ne ko: "Léegi amul problème que man maa la ëmbal, dama bëgg ñu dem si hôpital comme ça ñu xool la, des choses comme ça." Mu ne ma: "Non, amul, jarul ngay dem hôpital parce que man xam naa yaa ma ëmbal. Fu mu toll nii bëgguma sax sama papa xam na mu demee." Ma ne ko: "Non, léegi garaawut, comme man maa la ëmbal, moi je suis assumé naa ko, amul benn problème." Moom mu ñibbi seen kër. Bi mu ñibbee seen kër, ma ne ko: "Léegi tel jour nga ñëw, ñu dem hôpital." Bu ñu ñëwee hôpital, ñu xool suñu ma ne si amoo nga ëmb nga tel mois de choses ko man amul benn, ma assumé ko. Léegi mu ne: "Non, bëgguma sama papa xam parce que xam nga sama papa état bi mu nekk nii dafa xaw feebar, bu yéegee loolu affaire mais noonu mun na crise, après mu dégg yooyu, des choses comme ça." Man ko: "Mais man ëmb ma kenn mënu ko nëbb. Sa papa bu xamee, man bu ko xamee, sa papa sama xarit la, amul benn problème. Donc man damay waxtaan ak moom, kilifa la rek, man tam kilifa laa. Sama waxtaan sa papa dama koy expliquer rek ne ko lii moo xew sama diggante yow, xëy na benn coow, benn moment rek coow rek, après affaire bi jeex." Déggul loolu, mu dem toog seen kër. Bon, c'est vrai, des fois ma woo ko, des fois du ma woo. Ba benn instant ñu ne benn waay neen da koy takk. Papam en personne jël na téléphone am woo ma. Papam woo ma ne ma: "Ah diw, man dama bëggoon nga ñëw fekkee takk sa rakk de la ñu bëgg maye tey." Ñu àpp ma wax ma tur waa ji. Man ko: "Ah bon?" Man ko: "Fan?" Man bërëb bon ma wax ma quoi. Man ko: "Amul benn problème, dinaa ñëw." Man ma dem naa ci tàkk bi. Bi ma demee ci tàkk bi léegi, ndekete moom li mu gëmloo waa ji moom, ndekete mu ngi génn ak man, mais dafa génn ak waa ji au moins xaw ma, je sais pas, affaire mais noonu quoi. Mu ne waa ji waaw, parce que comme waa ji bëgg na ko, mu ne dama ëmb. Waa ji ko nag continuer, waa ji nangu ëmb bi, mu Ëlbati ñëw encore parce que dafa ñor, xale bu jigéen dafa ñor. Mu ëlbati ndax waa ji ne ko léegi amul benn problème, mun naa nangu, léegi mun nga ma tàkk, mais ëmb bi yaa ma ëmbal te bëgguma sama papa xam na mu demee, parce que soo xamee loolu rek, parce que ñun ay gàcce la ci suñu famille, de choses comme ça. Léegi grave, mun nañ takk takk bi. Ci la ñu takk takk bi ci kaw ëmb. Xale bu jigéen bi dañ ko takk ci kaw ëmb, mu sëy de. Après ñu sëyee, man ma ñëw, mu ñëw ci man ay un mois yooyu, 2 mois yooyu, mu ñëw mu ne non, dama bëgg nga suturaal ma. Man ko nan laa la mën a suturaale? Yow xam nga ne xel waa ji nga àndal nii di sëy moomu doom ji. Mu ne ma loolu moom dëgg la, man xam naa moomul doom ji, mais moom xamu na ne moom moomu ko. Man ko yow takk, yow liñ la takk nii, lii du sëy. Fu mu toll nii yow waa ji ñaari ki xam, mais man xam naa ne yow bon dana takk ci kaw ëmb. Mu ne waaw, loolu moom dëgg la. Man ko mais ko waa ji yaa ko manipulé moom nangu. Mu ne ma waaw, moom ma ko nangu, parce que dama ko ne non, mën nañu dem ñu takk sëy bi ci kaw ëmb bi, comme ça sama parent xam bañ a xam nu mu demee, moom mu nangu, mu ne amul benn problème. Man ko yow si yow, parce que loolu du sëy, njaaloo la tudd, parce que fu mu toll nii sëyow. Mu ne non, suturaal ma rek. Man ko non, man samay nëpp ci man du wax, mais man li may lijjanti mooy xale bi. Moo ba jusqu'à présent day ñëw ne ma non, dimbali ma ngir Yàlla rek, tôt ou tard dinaa mos a wax waa ji ne ko moom moo doom ji, parce que moom moo ko. Man ko mais même non seulement du question moomu doom ji sax, yow yaa ngi seeg waa ji fu mu doon am ngeen fu mu ne beneen doom ci kaw xale boobu, sa taaw boobu noonu, te am ngeen beneen doom. Mais te loolu doom yooyu yëpp man wax naa ko, nee naa ko sëywu leen parce que yéen a ngi njaaloo, du sëy. Moom xam na loolu sax daf may woo, mais man fu mu toll ruus naa, parce que waa ji aussi xam naa ko, parce que indi na ma waa ji, présenté na ma ko, xam naa waa ji, xam na ma, xam naa ko, mais ba léegi man mun nang waa ji ne ko yow doom bi ngay reconnaître de sa doom. Imagine ko waa ji defal na ko kayit, reconnaître, defal na ko kayit, extrait de choses comme ça, defal na ko lépp, xale bi doomam la.
Xalaas yaa la wax ñaari mbir de, li fi illégal bari na de. Maa la xam nga kii nii sëyam bii nii, sëyam bii du sëy de.
Luy loolu?
Takk ci kaw ëmb dafa arab.
Ah, bu dee islam de moo tax nga wax moom, li nga wax dëgg wér péng la.
Du suba la ajuma ba ma indil Oustaz Mor Thiam. Yii faaw may def ajuma boo xamante ni moom Oustaz yi laay woo.
Dëgg la de, ñu toog fii nga teg kaa yu mel nii.
Waaw.
Nu wax ci lu leer.
Lu leer.
Et parce que yooyu bëgg naa di ko fekke de.
Kan?
Ma parce que man yenn yoo xam ni xam nga tamit ñun dañoo war di xool di comme li Pape Cheikh di def ak Oustaz.
Mor Fall.
Li muy jàngal ci ay doomi aadama.
Bari na.
Parce que fan wàccee waxtaan wi moo yegg ci nit ñi.
Dañoo wàcc ba tolloo niveau nii.
Ñëpp di ko dégg, ñëpp ay dégg. Mais lii xam nga ni lii dafa garaaw de.
Léegi nag luy solution bi?
Moom moo tax may woo Oustaz yi.
Léegi ñu jàll ci beneen bi balaa la
Mënuñoo jàll ci beneen bi, Njaay. Njaay, lii faaw nga taxaw ci def ci taxaw seetlu. Njaay, nit mun nga koo àtte te fekk yaa ngi ci erreur. Njaay, gis nga xale yi, xale yi femmes yi. Maam mën nañ laa jàpp ndeysaan, oh xalaas lañ nekk moo wax yenn wax yi, après dañ lay woo. Mais li nekk sama xel mi te ma bëgg koo wax, Yàlla rek, Yàlla rek.
Doo ko liyaar, doo ko liyaar.
Dañ lay ñii da ngay mën ngaa bañ a xam ni sax yaa ko, mais gis nga nit koo xam ni day xam ni moom même bu ëmbalee du moom rek, mais muy xëccoo naan man la, nañ ma ko may, moom laa bëgg. Njaay, ñu naan dafa dof ak Njaay, xaaju guddi da ngay dem tëddi wala nga nekk say soxla. Njaay moom la muy lu tax li ma bëgg wax man mun ma ko wax. Dafa am benn xalaat.
Waaw, kii nag moom xëccoowul moom.
Sama xel mi.
Déedéet, man li ma jaaxal mooy.
Bu doon Amérique la.
Da nga koy wax.
Naturellement.
Sénégal paa baa ngi lay déglu, sëñ nangam kilifa diw nii li Abba wax ci rajo. Def naa fi animation pare gis ci Twitter bi ñu naan ndax Macky Sall mu ngi déglu Abba wala déglu ko, ndax li Abba di wax ci rajo. Pape Cheikh démb ne ma ñun dañoo xaw moitié dof, mais yow commencé nga dof dem nga. Wala may wax Ndiaye américain la.
Dama ne kii xëccoowul.
Daa am doom.
Moom.
Waaw.
Jiiñ nañ ko biir boo xam ne xam na ne moom moo biiral.
Mais del wax moo tooñ biiral ñaaw na di.
Mais moom nee na.
Xam nga ñaari moo daf maa gêné ci réew mi torop. Xam naa sûrement nag li ma dib kaw kaw moo tax dañ maa ëmbal baa damaa ëmbal.
Ah.
Xale yaa ngi ëmbalante fii. Jaay mi neexul mu la sene ñu nekk ci looy def kay, bu dee mën nga ko wax kay waaw. Ah, ñi ëmbalante yaan loolu dafay sene new Njaay bëgg diine. Bëgg yëfi ay daara yi
Non, mais du question diine, mais xam nga Gis nga buñ demee ba sutura uññeeku ba yegg foofu.
dañuy waxtaan.
Non, c'est extraordinaire.
Ah Ndiaye, Sutura moom uññeeku moom weesuwul nga gis kii amul borom kër mu rombul ak Biram Njaay, kooku moom mënoo wax ba ma ëmbaluñ ko.
C'est extraordinaire.
Waaw, mais.
Waaw, léegi nag bu demee ba ca kooka nag moom toogaalewul kexsam lu may dem ci rajo ak télé yi de nii la ma ëmbaleeg moo ma ëmbal ak non, c'est extraordinaire.
Ak lu mën a xew, Njaay ëmbal nañ ko. Passe dañ koy déglu wala Njaay?
Bon, dañ koy déglu, moom daa ëmbal.
Waaw.
Moom daa ëmbal.
Waaw.
Ñu jiiñ ko ko.
Dina ci xaj.
Ñu wax ko ko.
Dina ci xaj, dina ci xaj.
Mu nangu, Njaay dina ci xaj. Mu nangu, ndaw si dem buux ko keneen. Mu bàyyi parce que ne li Njaay wax mooy dëgg, bu mu ci topp di daw. 5 ans après ndaw si ñëwaat, ñu nekkaat ñoom ñaar, mu ëmbalaat ndaw si.
Fee.
Ndaw si wax ko ko.
Ndaw si wax ko la.
Ndaw si ne ko damaa ëmb.
Mu ne ko.
Mu bañ.
Après 5 ans bi mu ko ëmbalee woon, nañ déglu.
Déglu.
Mais Ndiaye borom xam-xam la. Waaw, Ndiaye li mu wax loolu mooy raayet. Gis nga booy bi bu mu ci topp sax di dof dof lu. Non, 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 gars bi ki moom, kii moom doom ji, mais xoolal na tegle ay tànkam dem taxaw ne leen. En 2000, 2000, c'était en 2000. Man am na benn gel bu ma def lii. Moom amul woon jëkkër nag, mais bon, donc man dama ko doon fréquenté, suma gel la woon. Moom mi ngi dëkkoon benn baraak, man maa ngi dëkk Yëmbal. Mais benn baraak Yëmbal ñëpp xamoon ne suma gel la. Temps yooyu maa ngi doon liggéey Yaraax, fa laa doon liggéey, mais souvent dama naan gont wàcc 22 heures, mais 22 heures Yëmbal laa koy fekk booy bi mu toog di ma xaar. Bi booy bi ëmbee, xoolal, ñëw na ma ëmb naa, ma ne ko ok, on gère. Ñu géré, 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 géré ba booy bi am doom. Man nag seen gàlle daaw mu fa dem, papaam diine rek la doon def, yaa ngi gis. Donc man dama daan taxaw rek ci bopp koñ bi. Koñ boobu man dama fa amoon poulailler. Moom koñ bi mu dëkk benn baraak ci biir ci dex bi, man dama amoon poulailler foofu. Mu koy jël ëmbal booy bi, xoolal, booy bi am doom. Man li ma waroon def yëpp dama ko doon def. Booy bi am doom, grande sœur moo ma woo ne ma booy bi am na doom, weeru koor la booy bi am doom. Donc bon, man ma jóg dem comme papa normal bu nekk rek, sa doom bu juddoo nii ngay def. Ma dem def loolu, appliqué, dem hôpital. Mais man dama ñëw benn baraak, dama dugg ci hôpital bi rek, sage-femme bi ne xanaa ki mooy papa, ki mooy jëkkëru. Ñu ne ko lan nga wax loolu? Mu ne non, doom ji génn léegi ak borom bakkan bi benn lañu. Mais booy bi, man je sais très bien man maa ko jur, gel bi xam na ni man maa ko jur. Mais kay ce qu'il a fait, am beneen gaayen bu dëkkoon ci koñ bi, xaw ma da doon mbaraan gaayen bi, man xaw ma nu mu demee noonu, mu jox ma doom ji, jox gaayen bi doom ji. Man je savais rien, comme man Yëmbal laa dëkk. Donc su ma benn copain bu dëkkoon ci koñ bi moo ma woo ne ma wax mais fils, man li ñuy wax fii man lan la? Booy bi ñu ne dafa jox doom ji keneen. Ma ne ko lan? Seen buntu kër, seen buntu néegi dama doon wekki benn par benn. Jour boobu xoolal, barki Seydi, dama ko naroon rey, rey liir bi, mais Yàlla moo ma dimbalee suturaal ma. Mais xoolal adduna di doxan. Man xoolal, sama yaay xam nga lu mu wax? Ne ma doom kenn du ko xëccoo. C'était mon premier fils. Après man bon, ma wax li sama yaay def, je l'ai laissé. Te man joxe yo jënd naa xar, def naa lépp, joxe tur. Après man je comprends rien. Adduna di dox, adduna di dox, booy bi day jóge benn baraak, boot doom yi, indil ma ko Yëmbal. Man place laa yor Yëmbal, tournal Yëmbal ci kaw tali bi, ñëpp a ma xam. Day ñëw indi doom ji, booy bi yendu fa, ma yóbbu ko gàlle. Adduna di dox, adduna di dox, adduna di dox, booy bi gel bi ci boppam ñëwaat, ma jëlaat ko. Booy bi ne ma dafa ëmb. Ma ne ko boo ma tuddee tudd ëmb ma te man leer na man xaw ma ndax maa ko ëmbalam déet, waaye laal naa ci, mais man wóoruma te j'ai essayé même pas de def ay test ak yooyu noonu. Xoolal yow fii la ñu am doom, nga jël ko jox ko keneen. Léegi yow adduna di doxaat 2, 3, 5 ans nga ñëwaat, nga amaat doom, ñëw ne man maa ko ëmbal. Mu ne ma ne ko ba mu fekkee man la sax maa bañ. Boobaa léegi Yàlla may na ma fi juróom benni bant, yëpp ay góor, te ñoom ñaar ñëpp ay góor la ñoo ñaar ñi boy bi yor yëpp ay góor la. Man la xoolal lan ban année, 2017 xamul 2018, yàggul. Jël na booy yóbbu ko suma gàlle Yëmbal, naan leen seen doom yaa ngi nii. Te man bu ma waxee ak moom mu ne ma yow juróo leen. Ma ne ko juru ma leen tey, juru ma leen suba, mais man je m'en fous. Man je sais très bien que tôt ou tard samay doom dinañ ñëw, moom munu ci dara. Ndax nit moom mooy dee booy ne leen ah ki leen jox seen santam du seen sant, seen baay fii la nekkoon yor poulailler. Booy dinañ dem seen yaay laaj ko kii fi yoroon poulailler bi kan la. Je m'en fous. Xool waa ji na ko bàyyi bu mu ko sax topp booy.
Kii du ragal de.
Yëmbal la xewee.
Kii du ragal de. Waaw, lan ngay waxee fii la xew?
Ah, di non, damay wax rek.
Waaw, mais neel kii du ragal rek, maa ngi naan kii du ragal.
Yow da ngaa dëkk mbal.
Mais kii ngi Allemagne. Nekku fi. Maa ma Yëmbal la xewee.
Da ngaa bëgg wax ne xam nga kii.
Xam naa ko, xam naa booy bi ëmbal, xam naa ko. Moom lii c'est pas son premier histoire de. Bëgg a yàq image waa Yëmbal, di yàq der waa Yëmbal, naa ma kii Yëmbal la xewe. Ñun ñu xam Thiès. Ah waaw, allo président, waaye yow